Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen ziyaara. Ñu fas yéene dellusiwaat ci seen pëj bi di Bis ne Tey, ngeen koy am mboolem fan yi weeru koor yi, bët bu Yàlla sàkk, di ci ànd ak Abou Bousso Imam Yàlla. Bis na tey 4 fan ci weeru koor la Serigne Touba radiyallahu taala anhu bàyyi ko woon ca Louga wutali fi nga xam ne moom mooy Sànnoosi. Bis na tey la Serigne Touba jaar fi nga xam ne moom mooy Bëri Jàmm Siise, njëkk muy àgg Sànn. Foofee sax la yendu moom Serigne Touba, nde jaar na kër Cheikh Jula Siise. Bëri Jàmm Siise nekk ci dig digalu Xelli ak Nguraan, digganteem ak Sànn war a ëpp 10 kilomètre ak lu topp. Kon moom Serigne Touba bis na tey la jaaroon Bëri Jàmm Siise ngir jëm fa nga xam ne moom mooy Sànnoosi. Bis na tey 4 fan ci weeru koor atum 1440 ci gàddaay Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yemoo ko 10 fan ci weeru mai atum 2019. Bis na tey la ñu dencoon Serigne Cheikh Béthio Thioune ci armeeri Baqiya. Moom Serigne Cheikh Béthio Thioune, ginnaaw bi mu faatoo ca Bordeaux ca France ci 7 mai 2019, bis na tey lañ ko indi woon ci Touba, ginnaaw ay werante ni ki noonu ay xët-xët yu amoon ci fan lañu ko war a denc, nde ñu gën a bari ci njaboot gi dañoo jàppoon fa nga xam ne mooy Madinatu Salaam. Waaye ginnaaw bi ndigal bàyyi ko ci xalifa général des mourides Serigne Mountakha Mbacké Bachir ne nañu ko indi Touba, moom Serigne Cheikh Béthio Thioune bis na tey la ñu ko indi fi nga xam ne moom mooy armeel yi Baqiya, fa lañ ko denc. Loole bis na tey la woon 4 fan ci weeru koor. Bis na tey 4 fan ci weeru koor ci la état bi ñuy wax Al Adarisa ca réewu Maroc dal di amaloon seen jaayante, maanaam di ci toog bi seen xalifa bu njëkk ca réewu Maroc. Kooku bokk ci njabootuk imaamu Ali Ibnu Abi Talib radiyallahu taala anhu, nde état Al Adarisa mi ngi soqi ko ci Idrissa Ibnu Abdullahi al Kamil Ibnu Hasan al Musna Ibnu Hasan sibtu Ibnu Ali Ibnu Abi Talib radiyallahu taala anhum ajmain. Foofee la état bi ñuy wax Al Adarisa daal di soqi ko. Kon ñoom bis na tey la ñu dij ci toogu bi seen xalifa bu njëkk ca réewu Maroc. Loolu mi ngi nekkoon 4 fan ci weeru koor. Bis na tey ci atum 172 ci la ñu daal di sos état Adarisa ca réewum Maroc, daal di ñetteeku ci état abbasiya bi nga xam ne capitalam moo nekkoon Bagdad. Ci atum 192 nag ci la ñu daal di créer seen capitalu bopp ñoom Adarisa yi ca réewum Maroc, muy tey fi nga xam ne moom mooy Fès ca Maroc. Bis na tey 4 fan ci weeru koor atum 512 ci la Sarqasta, di ab dëkk boo xam ne Qaysar moom moo ko tabax, nekkoon buurub Rome yi, mu nekkoon diir bu yàgg laata judduk yonent Yàlla Isa, mu nekk ci Andalus di Espagne. Bis na tey la ko jullit ñi nangu woon ci loxoy français yi, loolu ko jiite woon di Moussa Ibnu Nuzayru. Bis na tey 4 fan ci weeru koor atum 666 ci gàddaay yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci la jullit ñi daal di nangu dëkk bi ñuy wax Antakiya, jële ko ci loxoy salibi yi na. Di fàttali it ne salibi yu na yi mooy armée bi nga xam ne moo bàyyi ko woon Europe, diggante Gaule di France, niki noonu Angleterre ak fa nga xam ne moom mooy Andalus, Espagne ak Allemagne, ginnaaw boo xam ne ñoom ñooñi takkatoo woon nañu ngir ñëw songu si jullit ñi ci njiital ki ñuy wax Richard le Xalbul Asad ak Frédéric Barbarossa, niki noonu Philippe Orsotos. Kon ñoom ñetti buur yooyu ñoo rungu ay soldats yu bari yu bàyyi ko Europe ngir ñëw song si jullit ñi, ginnaaw bi ñu nangoo ay dëkk yoo xam ne jullit ñi ñoo ko yilifoon. Kon bis na tey 4 fan ci weeru koor atum 666 ci la jullit ñi nanguwaat dëkk bi ñu wax Antakiya, bokk ci ville yi gën a mag ci réewum Cham. Di fàttali it ne Cham jullit ñi ñi ngi ko ubbi dugal fa l'islam ci jamonoy Seydina Omar ibnul Xattaab radiyallahu taala anhu. Booba la fa yebaloon général bu mag bi ñuy wax Abi Ubaydata Amir Ibnu Jarrah radiyallahu anhu, moom ak ñi mu àndaloon ñoom ñoo ubbi réewum Cham, ginnaaw boo xam ne armée Europe bi dikk na ci jullit ñi xeex fa ci atum 491. Ci la Antakiya dugg ci loxo yi ñi nga xam ne ñoom ñooy salibi yi di waa Europe. Kon bis na tey 4 fan ci weeru koor 666 ci la ko jullit ñi nanguwaat. Waaye bis na tey 4 fan ci weeru koor atum 107, maanaam 107 ci gàddaay gi, ci la jullit ñi it ubbi dëkk bi ñu wax Kaysaariya. Kaysaariya nekk ca Palestine. Palestine it di dëkk boo xam ne jullit ñi ubbi woon nañ ko ba tey ci jamonoy Seydina Omar Ibnu Xataab radiyallahu taala anhu. Kon loolee bis na tey la woon. Bis na tey 4 fan ci weeru koor atum 454 ci la boroom xam-xam bu mag bi dal di juddu di Abul Qasim Samarqandi ca réewum Damas, turam dëgg di Ismail Ibnu Abi Bakr Samarqandi ad Dimashqi, nekkoon boroom xam-xam niki noonu wattu.
Limub xaddis. Bis na tey 4 fan ci weeru koor ci la général bu mag bi daal di faatu, di Ziyad ibnu Abi Sufyaan. Moom Ziyad ibnu Abi Sufyaan daa nañ ko woowee Ziyad ibnu Abihi wala Ziyad ibnu Sumayya, delloowaat ko ci yaayam. Loola histoire la bu lënt bu amoon digganteem ak baayam, taxoon nañu ko daan woowee Ziyad ibnu Abihi wala Ziyad ibnu Sumayya. Mu nekkoon jàmbaar joo xam ne yàgg na jiite armée jullit ñi niki armée amawiya. Moom mi ngi juddu laata gàddaay gi, ñu ko daan dàkkantale Abal Mughira. Jàmbaar la woon, niki noonu nit la woon ku ñaw. Seydina Umar ibn Xattaab confié woon na ko ay responsable yu bari. Moom Ziyad ibnu Abi Sufyan liggéeyal na jullit ñi it ay liggéey yu am solo, niki moo gasoon teen bi ñuy wax Nahru Ablata, amoon nit taxawaay bu am solo ci jullit ñi. Kon bis na tey la faatu woon, 4 fan ci weeru koor atum 53. Bi muy faatu it moom amoon na 53 at. Kon mi ngi faatu atum 53. Bi muy faatu it amoon na ci ay at 53 ans. Bis na tey 4 fan ci weeru koor atum 927 ci gàddaay gi, yemoo ko 8 août 1521, ci la sultaanul osmaawi yi daal di ubbi dëkk bi ñuy wax Belgrade. Di fàttali osmaawi yi ñoom ñoo mujj nekk ci xalifa jullit ñi. Ñoom ñi ngi basé woon fi nga xam ne tey moom mooy Istanbul, ñu gën ko xam ci Turquie, benn réew bi bokk ci ñaari continent. Ñoom asmaawi yi foofee la ñu basé wu woon. Kon bis na tey la ñu ubbi woon fi nga xam ne moom mooy Belgrade, ginnaaw bi ñu ko encerclé lu toll ci ñetti yoon. Nde ñu ngi ko njëkk encerclé ci atum 1441, yëf yi yëmbuwul. Encerclé ko waat ci atum 1456, yëf yi doxul. Ba ci atum 1492 ba tey yëmbut, waaye ci atum 521 nag ci la ñuy ñëw daal di koy ubbi. Loolu nekkoon 8 fan ci weeru août, dëppook 4 fan ci weeru koor atum 927. 4 fan ci weeru koor atum 1073, yemook 12 avril 1663, ci la Allemagne déclaré guerre ñi nga xam ne ñooy état asamawiya yilifoon jullit ñi. Ñoom it jamono boobu la leen Allemagne dal di déclaré guerre. Li waraloon guerre boobu nag mooy Allemagne yi dañoo tabaxoon ay tata ci moomeelu dawla al asamawiya. Looloo taxoon amoon xët-xët ba mu déclaré leen guerre. Loolee bis na tey la woon, 4 fan ci weeru koor atum 1073. Mu ngoog, mu nekkoon seen pëj jip bis na tey, ngeen ci ànd ak Abou Bousso Imam Yali. Ñu ngi leen di jaajëfal lu baax a baax, yéen ñi teewlu ak seetaan bis na tey. Amuñu seen fay, Yàlla mi am seen fay, Yàlla na leen Yàlla fay. Ñoo ngi leen di ñaanal koorug jàmm.